نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Ñi ngi fii ci ki ñu miin, ñi ngi fii koo xamante ni Sénégal yëpp miin nañ ko, xam nañ ko te jox nañ ko bopp lool. Ndax wax naa leen seetkat yi nag bari nañ trop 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 sax ci réew mi, waaye ku ne xam nga que la mën ki nga xamante ni nangul nañ ko ci mën seetam, mën fajam, mën ñaanam, di Serigne Pape Diop, moom mi nga xamante ni kenn dootu ko présenté si réew mi, moom mi nga xamante ni bu lay seetal daanaka sax nag yow si boppam da ngay mujj arrêté, ndax seet ba la muy gis, macha Allah, fépp foo munti nekk si àddina bi sax ñi ngi koy faral di woo ci wàllu seet, di lu mu mën lool. Waaye balaa ñëw sori ci waxtaan bi nag, dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu moo ko internet Sans Limites, ñëw ci waxtaan bi. Sëñ Pape, maa ngi lay nuyu, la ziar. Oustaz.
Baxda auzu billahi min sharri sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina Muhammadin baxjaril kawni wa diyaihi wa ala alihi atahirin atayibin wa ashaabi alxurri almayamin wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Nuxayikum bi tahiyati islamia. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waaw, gannaaw bu ñu sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen sant, di leen gërëm, di kontaan di seet ci gi seet fii ci Géejawaay, di amal yaakaar askan wi nañ waxtaan dina amal njëriñ askan wi koy siraan. Bismillah.
Macha Allah, moom bokk ci ñi nga xamante ni du ñu changé adresse, te saa yoo ñëwee fekk leen fii nga xamante ni moom mooy Géejawaay. Waaye nag sëñ Pape, li tax ma lay laaj seet bi, dama ciy incité bu baax, ndax dama gis ni seet Yàlla dala cee may lool lool, macha Allah. Xam naa du ñàkk di ma wax secret bi, waaye bala nga may wax secret bi, ndax sax man bi ma toogee sànq balaa ñuy tourner émission bi, maa ngi gis ay audio ba benn waay sax di mel na kuy saalit naan ay dafa mel ne seetu daal nga ma tegal sëñ bi, li nga ma gis nii di wax daal ci wàllu seet, lan mooy ci secret ba réew mi jox la ci bopp?
Waaw, alhamdulilah. Xam nga wàllu seet dafa war a tegu ci xam-xam. Comme li may wax rek, lépp loo gis dafay tegu ci xam-xam, ndax rawatina wàllu ñaan Yàlla, rawatina wàllu seet, ndax xam-xam mooy lépp. Seet nag ñun Yàlla daf ñu ci dimbale. Tey seet yu bëri Yàlla def na maîtriser naa ko. Ay seetu téere yu bëri, am na ay téere yoo xam ne ay téere seet la, waaye yooyu yëpp ñun duñ suñ seet. Ñun dafa am seet goo xam ne moom la ñuy seetalee doomu aadama yi.
Mooy ban seet?
Mooy seetu ramliya. Nga xam ne ni ay tomb la. Nga xam ne seet gu yàgg la. Nga xam ne yontu Yàlla Idrissa daan na ko jamonoom si la feeñee. Te Yàlla daf ñoo dimbale tamit ñi xam seet goo xam ne seetu ndonu la, mooy seetu kurus. Nga xam ne nii ak foo mënta nekk ci àdduna bi, daanaka sawar mu sax di gis nit di seetal nit di ko di jàkkaarloo moom wala mu koy xam. Balaa mën a kontaan rek moom nga xaw ma téléphone, xaw ma la, xaw ma foo dëkk, ma seetal la. Kon seet Yàlla dafa ñu see may ba nga xam ne nii seen moom bu doon làmb la fii Sénégal ci sëriñ ci moom roi des arènes lay nekk, te danaa ci yàgg lool sax nag. Du ma wax nag maa ko fi dàq, waaye danaa ci yàgg de. Bu doon football la, ballon d'or laay ci maam ñi jël ballon d'or bi ci lay bokk. Kon seet luñ maîtrise la ba nga xam ne nii, parce que xam nga lu tax ma tegal audio yi ma ñu defoon fii, yi ñu defoon, parce que dama fa defoon émission ne maa bokk naa ci dàq seet. Loolu laa la bëggoon a confirmer ne la bokk maa ñi nga xam ne ni dañuy wax rek te wax ci duñ ko teg ci xam-xam, wala dañuy wax pour ñeme Yàlla. Man li may wax lépp lu may wax dafa fekk man ko, dafa fekk mu dem loo xam ne lu may xam la, ndax man responsable la, te it boroom xam-xam la, ndax bu dul dara sax jàng naa ay téere yu bëree bëri bëri. Duuma koo xam damaa xëy di ñaan. Xam nga toog di bind di ñaan yomb na, mais jàng moo jafe. Ñun ne Yàlla dimbali nañu, ay borom xam-xam lañ, jàng nañ, xam nañ suñu diplôme. Moo tax wàllu seet moom wax dëgg Yàlla bokk naa ñi nga xam ne ñoo ko dàq ci réew mi.
Macha Allah, macha Allah. Ndax ba ñu fi jógee keroog nag, dama koy leeral, ba ñu fi jógee keroog daanaka boo ma mën na 2 weer, ñun saa yu ne dañ lay woo ngir bëgg a def ak yow émission, mais da ngay jàpp, ndax boobu ñu ngi doon wax ci wàllu seet. Da buñ tey ñu ñëwee nga confirmer ko ci ay audio yoo xamante ni macha Allah bëri na trop, yoo xamante ni ñu bari ay audio yoo xamante ni am na ñoo xam ne sax nekk ñu Sénégal di def ay témoignage ci ni nga leen seetalee, di ci wax sax bay dugg si yenn wax yi détails yi ci wàllu seet gi, macha Allah. Alors bu ñu gënee avance tuuti, ndax wàllu ubbeeku nag Sénégalais dañ koy soxla, ni ngay ni nit ki di tëjoo noonu lay soxla ubbeeku, day soxla tamit kaaraange, day soxla li nga xamante ni muy ay dindi liggéey yooyu. Lan nga ci baaxee jàmm Yàlla yi?
Waaw, xam nga nit ki gannaaw bu ñëwee si yow am ay jafe-jafe, buntu bu njëkk bi mooy xool ko. Même boo demee si hôpital yi sax, boo feebaree dañ lay def consultation, xool la. Kon loolu mooy buntu bu njëkk ci ñaankat. boo xam ne Da ko war a man.
Mooy buntu ñaan daal seet.
Gannaaw soo mënee seet nag, soo amee ay bagages, loolu day yomb. Bu nit boo ko seetlee, bu fekkee ne cat moo ko jàpp, da nga koy bindal garabu cat, defal ko ko mu dañ. Bu fekkee ne dafa tëju, te li ko tëj moo xam liggéey la wala cat la.
Wala leneen la. Kooku bu waa ñaanal ko day yomb. Moo tax xam-xam mooy njëkk. Alxelmu huwal imaam kulli shay'in, loolu la waa ji wax. Nee na xam-xam mooy njiitu lépp lu ne. Même journaliste bi ngay def ne boo ci xamul xam-xam sax da ngay am problème. Moo tax lépp looy def daal, boo ko tegee ci xam-xam rek, Yàlla mën na laa dimbale.
Macha Allah, macha Allah. Képp ki nga xamante ni nga am ay jafe-jafe sa wér-gu-yaram, nga sentir sa yaram bi diis, wala nga sentir mel na lu xalaat ni da nga tëju, fépp foo munti nekk nag ci àddina bi, moom benn numéro la yor te numéro personnel am la, muy 78 245 59 35, 78 245 59 35, mi ngi ci baaru écran bi. Wàllu kaaraange tamit, ndax comme ni ma la li nga ko wax, dëkk bi dafa yàqu, tëñëx tëñëx bi, lijjanti yi ak xeexante bi dafa bari. Wàllu kaaraange gi, ñun yëg nañ ñi, xam nañ bu baax ni da nga ciy liggéey ay ndombo yu doy waar, ay sangat sax da nga koy joxe ci wàllu kaaraange.
Waaw, xam nga doomu aadama bi, gannaaw boo amee yenn yi, war ngaa jóg si sa bopp. Dëgg la nag, Yàlla nag moo yor lépp, mais Yàlla nag dafa da lay bayee sa bopp. Gannaaw boo mun sa bopp dara, da ngay fexe dem ci doomu aadama yi, ndax doomu aadama yi ñoom ñoo fi ñoo wutu Yàlla. Inni jaahilun fil ardi xalifa. Kon Yàlla doomu aadamam mooy wutu Yàlla ci kaw suuf. Moo nit boo amee yenn poste yi, wala nga am yenn place yi, wala nga am nekk nit bi, te nit dafa, doomu aadama dafa soxor, ndax min sari nafasaati fil uqad wa min sari haasidin isa hasada. Kon war ngaa jóg si sa bopp ba képp koo xam ne ni dalay fexel, moo xam ci wàllu liggéey la wala leneen la, nga mucc si. Ñu ne wàllu kaaraange, Yàlla daf ñu ci dimbale. Kaaraange ngay cat, bokk naa si ñu ko yor ci dëkk bi. Maa ngi yor téere boo xam ne nii bu ma la ko liggéeyee, fa ma koy takk, bu ma ko liggéeyee pare, fa ma koy def, takk ko ci, takk fa ma koy takk, cat moom duutu mën ci yow dara. Maa ngay ndomb goo xam ne wala ay sangat yoo xam ne bu ma la ko joxee pare, billaahi la si laa ilaaha illaa hu, moom kenn du la mën a liggéey. Maa ngi ndomb goo xam ne ndomb gi ndomb ak dabay laa ko tuddee.
Dabay.
Waaw, ndomb gi ndomb ak dabe.
Dabe.
Dabe. Dabe baatu xolof la.
Waaw, dabe, waaw.
Waaw, ndomb gi boo ko takkee, da lay musal ci lépp liggéey, da lay musal ci cat, waaye tamit da lay ubbi. Kon kaaraange dafa am solo ci doomu aadama bi, mu war koo xam. Ndax nit ki waru toog siraan sa bopp di toog nii. Booy toogee naan xam nit ñi, li problème mooy dañuy toog toog ba mbir dal leen, ñu doog a jóg. Ba dañ ko toog naan ay man góoma sëriñ nangam nangam. Sëriñ amul ko gëmul ci àdduna. Tey sëriñ mënta ñàkk. Sëriñ mënta ñàkk. Xaa moo tax benn waaye dafa ma wax ne man sëriñ ci bëri dama leen ba man xam nga nooy def. Da ngay fexe wut sëriñ boo xam du lay nax. Mu ne ma sëriñ bi man si yow laa gëmee sëriñ. Ma ne ko da ngay fexe wut sëriñ boo xam du la nax. Waaye sëriñ moom mënta ñàkk. Balaa nga xam sëriñ mënta ñàkk dëgg-dëgg, ngelaw seetaan dugg la. Kon nga xam ne sëriñ mënta ñàkk. Balaa nga xam sëriñ mënta ñàkk dëgg-dëgg, ñu liggéey la wala ñu kort la. Kon sëriñ mënta ñàkk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne adduhaa u silaahul muminin. Mu ne ñaan mooy ngàndayal jullit. Kon sëriñ mënta ñàkk. Dëgg la na sëriñ ci bëri moom dëkk bi mbir mi.
Waaw, seen liggéey bi nag dafa jaxasoo léegi nag.
Xam nga dafa jaxasoo. Xam nga li problème bi mooy ñi ci bëri dañoo xamul. Nit ki bu fekkee jàngul, bu fekkee jàngul wala soriwul, kooku lu ko neex mën naa wax. Mais dëkk bi dëkk dëgg dëgg sëriñ ji ñu ngi bëgg a yàq seen der. Sëriñ bi nee ba ñemee ko rek, xamal ne sëriñam des na. Sëriñ kenn waru koo ñemee, du ko lu ko neex nga wax ko, lu neex nga def ko. Mais nag ku li Yàlla ku wàcc sam xand bool fekk fa borom, fekk fa borom. Waaw, noonu la demee.
Macha Allah, macha Allah. Même li nga xamante ni mooy wàllu rab, Yàlla may na ko ci lool, ak wàllu ubbeeku comme ni ma ko waxee, wàllu kaaraange, wàllu nopp, yow mi nga xamante ni nag, ak wàllu dindim liggéey, ndax comme ni nga ko waxee si ngelawul seytaane bi tam, léeg-léeg nit dañ koy liggéey, yaramam di diis, lu mu lijjanti mu të, ak wàllu papier, wàllu dindi liggéey bi, loo ci wax?
Waaw, xam nga dindi liggéey, wala nga ko man dëgg-dëgg, da ngay mën a seet. Man souvent nit jugee ci man ne man dañ maa liggéey sëñ bi. Ma seetal la ne yow du liggéey, yow ngelaw seetaan moo la yare. Tey ñaata bopp laa faxas ci dëkk bi? Bari na de, wallahi lazim, ñi ma dimbale ci nit ñi, ci ñu wéradi, ci ñoo xam ne ñoo xam ne ay bopp yi métti, wala biir yi métti, wala ay tànk yi ruux, nangam nangam, ci ay mag ak ci ay xale. Wallahi ñi ma dimbale bari na. Wallahi bàkku ma, ndax damay sant Yàlla, wa maa bi ni'mati rabbika fa haddis. Moo tax lu ci mënta den mooy da nga ko war a xool ba xam lan la, nga doo ko mën a dindi. Bu fekkee nit ki ngelaw seetaan da ko dal, nga koy jox sangati toj liggéey, waaye du wér. Ndax li kulli shay'in baawut, lu ne dafa am bunt. Waaw, moo tax man ko lu ne rek ñun dañ koy xool ba pare. Bu fekkee ne mën nañ ci dara rek, bu soobee Yàlla yonte bi moom bu ñu ci defaree, Yàlla day def tawfiq, incha Allah.
Macha Allah, mi ngi noonu. Di leen fàttali ñu ngi seq waxtaan Serigne Pape Diop, nekk fii ci Géejawaay, marché bu bees. Boo ñëwee ba fii, boo wootee rek dañu lay jël si. Seet mën na ko lool. Seet boo gisee ma ci insister di insister ci seet bi, ndax xam naa ne ñiy woote ak ñiy mbuboon ni dañoo mën seet te mënuñu seet dafa bari ci réew mi. Moo tax bu ñu gisee koo xamante ni ñun personnellement ñoo xamal suñu bopp ni da Yàlla da ko may lool ci wàllu seet, numéro téléphone baa ngi noonu di affiché ci baaru écran bi, mën nga woote ak yeneen mbir yi nga xamante ni amaana aajowoo nga ko. Te comme li ñu koy wax rek, du mën a xaj lépp lépp ci développement ci émission bi, mais lépp li nga xamante ni jaaxal na la sa wàllu wér-gu-yaram, sa wàllu liggéey, muy lijjanti kayit, muy lijjanti papier, muy nopp, lépp li nga xamante ni laal l'islam bañu ko, sëñ Pape da ci dox, ndax moom lu dul l'islam doxu ci. Sëñ
Waaw, xam nga man Yàlla dafa dimbale, du ma sëriñ nii rek, ndax Ndax oustaz si laa njëkk jàng, ndax jàng naa ci daara ji. Génn jàng téere xam-xam yi bëri, jàng téere xam-xamu fiq yi, téere xam-xamu naxu yi, jàng xelmu luxaat, yooyu jàng naa ko. Waaye tamit dégg dugg ci école arabe, jàng ba am samay diplôme. Kon moo tax yu bëri, moo tax benn waaye daf ma wax na ma yow bu ko sëriñ ci ni ñuy waxee, yow suñ la soo déggee ñuy wax nga xam ne yow mi ku jàng. Sama benn xarit keroog mooy émission bi ma njëkk a def fii, dafa maa woo félicité ma ne sa émission bi xam-xamee na, sa émission bi teg na ci xam, tegu na ci xam-xam. Ma ne ko nag wax dëgg Yàlla am nag nii sëriñ ci waxee du ma ko waxee, ndax man bokkuñ fi ñu jaar. Ndax arab daf ne takkalam tonraf, waxal ñi xam la, olof ne ku wax feeñ. Xam nga toog ci internet bi di wax waxi dof, léeg-léeg nga gis sëriñ boo xam da ngay xam ne kii li muy wax waxi dof kese lay wax. Waaw, léegi la nga gis ko si sëriñ bi ay yoo xam ne nii ne di wax lu ñëwagut, wala ñu naan ay dëkk bi dafa am lu fi xew nangam nangam, yooyu ay waxi dof la. Waaw, yu bëri na sëriñ si mu xam sëriñ si bëri ñoo tax ñu nit ñi gëmatuñ sax sëriñ, ñu si bëri gëmatuñ sëriñ, bëgg nañoo ñaan mais ñemewuñ. Moo tax lépp looy def daal na ko teg ci xam-xam ak ci njub ak ci ragal Yàlla.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, mi ngi noonu. Woo leen ko téléphone, ngeen jëflante ak moom, du leen ko rëcc benn yoon. Boo ko làmbee nag doo làmb keneen, ndax Yàlla may na ko lool lool ci wàllu xam-xam ak wàllu ñaan ak wàllu seet. Bu ñu gënee avancé, war a waxtaan ci wàllu actualité. Gis nañ nag ni Adamo jàpp na ne sëriñ yu bari yóbbu leen VAR, ndax sëriñ yu bari dañ doon wax ay Sénégal day qualifié, ñi naan Sénégal du qualifié, ñi naan ay 3-1. Yow nag macha Allah, kenn mësul la dégg ngay wax ay waxu score ak ay Sénégal day doo dugg ci yooyu daal ci gàttal. Naka nga gisee loolu daal?
Waaw, xam nga Adama, Waaw, xam nga keroog ma ko seetaanee réew xaw na maa jàpp nag.
yow kenn yóbbu la VAR moom, sëñ Diop.
Waaye nag dëgg-dëgg sëriñ ci lépp lu ñu lay waxal rek ñoom la. Parce que li gën a bon ci àdduna mooy taxaw xam nga bëri na sëriñ ci ñoo xam ne da ngay taw naan ba combat Balla Gaye Boy Niang, Balla Gaye Boy Niang moom lañ jekku ci gàllaaj ma nga na Sénégal match bi nii nangam na, loolu lépp ay Yàlla Yàlla jégal, loolu lépp du dëgg. Te nit nag wurta fen. Ndax yunus sallallahu alayhi wasallam daf ne aleykum bi sidqi fa inna sidqa yahdi ilal birr wal birru yahdi ilal jannati. Yunus sallallahu alayhi wasallam ne maa leen di dénk dëgg, na dëgg fay day yóbbu nit ci mbaax, te mbaax ku képp ku baax aljana mooy sa kër. Mu naan mu ne iya, mu waxaat ci beneen xadis, mu waxaat ci beneen phrase bi ne iyaakum wal kasibu fa innal kasiba yahdi ilal fujuri wal fujuri yahdi ilal naari. Mu ne maa leen wëttandikoo fen, ndax fen day yóbbu nit ci kàccoor, te kàccoor moom place am safara la. Kon yaakaar naa fen moom ku ne war na ko def, rawatina ab sëriñ. Ndax nit nag boo jàngee nag xam nga li gën a bon mooy wax loo xam ne nii sa mbokk yëpp a koy seetaan rus. Te it fii lu fi waay wax ba ilaa ajali musa man moom ci lu YouTube bi moom du dañ mukk. Te nag fexe ba nett li xam nett li bu rafet. Def la waykat bi waxoon ne innamal mar'u hadisun ba'duhu fakun hadisan hasana liman waxa. Waykat bi mu ne nit de doomu aadama du dara lu muy am nettali rek ci gannaawam. Kon da ngay fexee nekk xam nettali bu rafet. Waaye diw saa bu ko du mën a jotee rek sëriñ yi moom gars yi sax gis naa ñu classé leen 4 4 xaw ma 4 3 3 2 xaw ma lu leen gars yi classé noonu. Waaye Yàlla dimbal na ñun moom du ci mës a bokk, ndax ñun duñ dugg ci ay détails. Te loolu ay détails la. Ñun luñ gëm mooy ñaanal nit ñi. Man li sama bës, man sama bës, man Serigne Pape Diop sama bës mooy fexe ba doomu aadama su xamee problème ma dindi ko, fexe su feebaree ma faj ko, ma fexe su tëjoo ma fexe ba tëju ko, wala lim bëgg lim yaakaar te man ma fexe ba sax am satisfaire.
Macha Allah.
Waaw, loolu laa man, loolu laa xam, te loolu tamit mooy yoon.
Macha Allah.
Waaye ne di wax lu ay ñëwagul nangam nangam, loolu lépp ay amul benn njëriñ.
Macha Allah.
Xam nga man solo te képp ko bëgg bës na bës moom bës la ci safara rek. Waaw, te bës xamul benn njëriñ. Ban njëriñ la xam?
Macha Allah, macha Allah, am na solo, am na solo. Mbiri Ousmane Sonko Adji Sarr, confrontation bi, lan nga gis ci wàllu baatin ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko jamono bi?
Xam nga Seydina Ousmane mu sell mi moom laa koy tuddee, ndax boo gisee turoo ñu indi ko mooy liñ koy tuumaal mu askan wi moom gëmuñ ko. Te it nag Ousmane Sonko man d'accord naa moom ci lim wax. Man li mu wax moom laa gën a gëm. Ndax Yonent sallallahu alayhi wasallam daf ne al bayyinatu alal muddahi wal yaminu ala man ankara. Mu ne ki nga xam ne nii moo tuumaal ko mooy indi argument. Te nag biñ seetloo ki xam ne moo tuumalaate moom, biñ seetloo dossier bi nag ñu ay borom xel lañ. Fii moom kenn mënu fee ay droit ak ay nangam naam, kenn mënu fee nax kenn, ñëpp ay borom xel lañ. Te nit ñi kenn mënu leen a nax tamit. Liñ seetlu moom ki tuumaal moom chaque jour bu waxee bu subaa mu wax li, gannaaw soo mu wax li, waxoon nañu fi dafa ëmb. Man moom bi ñu waxee dafa ëmb, mu ne ah Ousmane Sonko sa waay bu amee, bu waay xamee doom dana am problème de, même su ko moomu sax gars yi dañu xam ne moom doom. Ma toog gis gars yi waa yi moom ba léegi moom ba léegi gisu kenn gisu ko. Keroog ma gisaa ko ñu laaj ko mu ne ma musuma wax ne dama ëmb. Te Sëñ Abdoulaye day wax ne say waxi démb nag bu wutee say waxi tey, say mbir war nañ ko xoolaat. Kon loolu mbiru caaxaan dañ ko war a teg si suuf.
Sonko gisaloo ko ay procès, ay kaso
yooyu gisaloo ko? Kenn mënu koo tëj. Te duñ ko tëj ci lii. Tey Sonko ni ko xam ñaan la, képp ko si moytul da nga am problème. Ndax Sonko man Yàlla dafa ma not si moom, damaa bokk ñi nga xam dama koy ñaanal te man fayu ma benn dërëm, xamul ma ko. Te nit ñi dañ koy ñaanal te nit ñi dëgg lañ ànd ak. Ndax Seydina Ali daf ne alxaqu yuxlaa wala yuxlaa Ali, mu ne dëgg mooy fare kaw, dara du ko féetee kaw. Kon mbiru affaire Sonko bi nañ ko teg si suuf. Réew nag affaire yi du ko doxal, affaire détail.
Chaque jour télé yi édition spéciale Sonko Adji Sarr daaw diggante maanaam lii tam mat ñaari xat. Réew mi mu ngi ay bëri ay problème, loolu moo si la war a jublu. Yaakaar naa loolu moo gën a am importance ci li ñuy def nii.
Macha Allah, macha Allah. Pape Alé Niang, xam naa li ñu tëjee rek, loo ci sànni ci mbiram jamono bi mu ne am ay jafe-jafe ak yoon ak yooyu, lan nga ko gisal ak yooyu?
Waaw, di ko ñaanal rek, di ko ñaanal. Wax dëgg Yàlla moom journaliste la, comme li ñuy wax journaliste, comme li ñuy wax France, comme explication comme Waaw, mu ngo kon kay moom comme li nëbb lay génnee nag, bu ko génnee kon ci liggéeyam dong la nekk.
Journaliste d'investigateur.
Waaye ñu ngi koy ñaan Yàlla fa mu nekk, Yàlla na fa Yàlla, Yàlla na ko Yàlla génnee. Ndax wax dëgg Yàlla yàgg nañ ko gis, yàgg nañ ko siifur jamonoy Macky Sall bi mu nekk ci opposition bi. Moom naka jekk moom benn taxawaay la am. Waaye nag doom buur moo mel noonu, buur ku ko sonal rek mu fexee fexeel la.
Macha Allah, macha Allah, mi ngi noonu, kontaan nañ ci waxtaan bi. Lan ngay daanele li duuf ci nag bi xajul ci cin bi?
Waaw, di wax ne nit ñi ma soxla ci affaire seet. Nañ bay di woote ay appel WhatsApp. Souvent souvent damay jàpp. Ku ma tey
Ah, mais ñi nekk bitim réew, appel WhatsApp lañ la mën a.
Waaw, ku ma envoyé vocal dinaa ko lire ci kàttanu Yàlla.
Ah, vocal, ku la woo ci appel WhatsApp jot la mu vocal
la. Wala ku ma soxla urgence nga xaw ma appel direct. Tey ku ma xoo jotuma, xamal ne sëñ Pape Diop dafa nekk ci liggéey. Ku ma xoo jotuma, souvent mu nekkee ci kurus, mën naa bañ a wala ma xam gan recevoir ko di waxtaan ak moom, mën naa bañ jël appel. Waaye képp ku ma lire, képp lire vocalam, incha Allah danaa la tontu, tey danaa la wax nu ñuy def ba jëflante, fekkee bëgg ngeen jëflante. Wootuwuma kenn, waaye képp gëm ñaan naa Yàlla goo ñaan goo xam ne Yàlla gëm naa ne Yàlla nangu na ko, ndax wax naa ne képp koo xam ne ni ñëw na ci man, Yàlla na Yàlla faj xaajoom. Képp koo xam ne ni su ñëwee xaajoom narut faju, Yàlla bu mu ñëw ci man.
Macha Allah, macha Allah, mi ngi noonu, waxtaan bi buur na. Ñu dalaloon ki nga xamante ni mooy Serigne Pape Diop. Yàlla may ko lool ci wàllu seet, wàllu ñaan, wàllu faj rab, wàllu nopp, wàllu ubbeeku, kaaraange, papier, lépp li nga xamante ni suñu borom lu baree bari la ko may ci loolu, rawatina nag seet. Yéen ñi nga xamante ni fu ne làmb ngeen fa di wët ay seetkat, seetkat bu mag baa ngi nii toog jàkkaarloog man, muy Serigne Pape Diop. Numéro téléphone baa ngi noonu, mën nga xëccee woo téléphone. Di kontaan bu baax a baax, jërëjëf.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان